Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci kaw Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci turu artiste bii di Karim Xrum Xax. Moom nag bésu samedi 9 mai bi weesu lañ ko tegoon loxo. Li taxoon nag ñu teg ko loxo, baax na ñu fàttali ko, lii la.
Wax dëgg Yàlla, man j'ai très mal quoi, te dëgg neexul. Léegi nag ñun càggan gi ñu sàggan ñun ba ñoom ñu am sañ-sañu taxaw di convoquer ay xalifu Kaolack. Man j'ai honte, dama rus, dama am gàcc ci mim réew. Lii kenn xamu ko, ragal ñeme Yàlla, ragal gendarmerie, ragal police, ragal Macky Sall. Nga ay gel ay franc-maçon lañ. Nga xam ne Jeune Afrique fii la wax dégg ko, ñu wax ko ne Macky Sall franc-maçon la. Léegi ay franc-maçon ñoo ñuy teree julli ji juma, convoqué suñu xalif yi, policier jàpp di leen tëj, ji def yi kenn jàpp ay imam leen tëj ci kaso bi, dëkk bi ñëpp di seetaan quoi. Man barki Alxuraan, j'ai très mal. Xalif Léona Niassène bi wane na bunt bi, ibbi na bunt bi, leer na, amatul kenn kuy taxaw. Àjjuma bii di ñëw, maa ngi ñaan na ñëpp génn ñu dem julli ji en masse. Man de maa ngi koy jëm a lijjanti pas bu ànd ak man, képp koo xam ne ànd man ngay imam, parce que man li ma metti mooy du ma imam, du ma bilaal, du ma noddukat. Loolu moo ma metti sama biir xol. Du ma damay ñaan man maa ngi joxe sama numéro. Man képp koo xamante ni pare nga nekk pour jiite, pour julli, man ma yóbbu la bërëb boo xam ne dañ fay dajee julli.
Lii nag mi ngi ko yëkkati woon gannaaw ba ñu convoqué woon imam Léona Niassène, xalif général bi topp ci. Mu doonoon image bu naqari woon képp kuy sénégalais. Waxuñu rek ku jokku Léona Niassène, mais képp kuy sénégalais, moo xam foo mënti bokk, mbir mi def la métti woon. Amaana moom Abdou Karim Gueye am na chaîne YouTube boo xamante ni mën na fa wax ñëpp dégg ko, mais am na ñeneen sénégalais yoo xamante ni bés boobu noonu bu ñu amee woon fu ñu ko naqarloowee, dinañ wax lu ëpp li Abdou Karim Gueye waxoon, parce que ku ne amoon nga lu la métti woon lool. Kon li ñu mën a jàpp mooy waxee na xol dëgg la, xëy na def na erreur de communication. Erreur de communication bi mooy am na yoo xam ni boo koy xeex ñu jëm la corrompre nga bañ, ñu jëm laa wut fu ne sottiwul. Yow en tant que porteur de voix doo leen may fu ñu la coller motif. Mais gis nañ ni gars yi ci loolu la ñu profité nëbb ko jant bi le 9 mai bi ñu weesu, jugé ko le 13 mai, maanaam 4 fan gannaaw bañ ko tegee loxo, tëj ko 3 weeru kaso yoo xamante nii da koy tëdd. Bu ngeen gisee procédure bi ni mu gaawee, ngeen xam ni Karim gars yi dañ ko xiifoon. Moo tax ñuy artu képp kuy sénégalais, tàmbalee ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi, moo xam ci bépp bànqaas bu mënti doon, parce que ñoom ñoo yor justice di ko manipuler comme ni mu leen neexee. Ku leen neex ñu tëj, ku leen neex ñu tëjji. Yéen a gisal seen bopp ni bàyyi nañ benn ci délinquant yi gën a dangereux ci réew mi, muy Bougazelli. Moom Bougazelli offensé wul benn doomi aadama wala ñaari doomi aadama. Li ñu bokk ñun sénégalais yi muy suñu koom, suñu économie la naroon na saxal ak benn groupe bu bandi. Kon ku mel noonu bu ñu xëyee bàyyi ko, ñun gisuñ lan la Abdou Karim Gueye di def ci prison bi. Te moment bi ñu wax ak yéen nii, xam leen ni Karim mi ngi feebar trop ci biir kaso bi. Yéen ñëpp yëgoon ngeen ni feebaroon na fi ba ñu yóbbu ko bitim réew mu faju, mais ba tey wérul, te situation bi mi ngi aggravé wu, maanaam mi ngi jël beneen dayo ci biir kaso bi nga xamante ni fa la nekk. Ngir leeral, dañ leen di dëkkal benn extrait bu live Ousmane Sarr di membre mouvement Nitu Dëgg ak intervention wu kenn ku jege loolu Abdou Karim Gueye di wuyu ci turu Antoinette.
Donc Abdou Karim bañ ko jàppee ba léegi, donc tey mooy 35e jour bi. Ñu xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy dégg chaque jour, chaque saay bu yeewoo mi ngi woo, ñu ngi koy dégg. Voilà, saay bu yeewoo rassuré ñu nag ne ñu mi ngi ci jàmm. Mais Abdou Karim ku ko xam-xam ne jàmbaar la te dafa mën a nëbb lépp lu ko dal, daf ñu koy nëbb. Te jàpp nañ ne bii mooy troisième fois mu feebar ba mu duggee ak léegi. Donc njëkk na feebar, donc jabaram.
Njëkk na feebar mais daf ko nëbboon.
Njëkk na feebar mu nëbb ko, jabaram rek moo ko yëg. Donc jabaram partagé ak man, mais ñaan ma ne buñ ko wax parce que Abdou Karim bëggul kenn ku ko wax. Donc deuxième fois bi mu feebaraat, grippé, grippe bu metti boo xam ne àndul ak feebaram. Ku xam ne feebar, ku xam feebaru Abdou Karim, xam li ko dal, xam ne warul grippé sax, waru ko dal. Donc
Yaa partagé live bi.
Ñu jàppaat ci boobu, ñu nëbbaat encore, ñu noppiwaat. Mais bi yoon nag troisième fois bi nag, tey nag vraiment dafa am symptômes yoo xam ne ba feebar bi doog a commencé noonu la commencé woon andi ko ba nga xam ne opération fekk aussi. Donc symptômes yooyu, deux opérations yi mu am Sénégal yëpp, symptômes yooyu saa bu commencé rek opération moo ci doon tegu. Ba mu demee extérieur aussi noonu la commencé, symptômes yi bu commencé ñëw rek opération bi ci teguwaat.
Waaw.
Dafa préféré au lieu même ñu koy ñuy demandé ñu koy yóbbu pavillon spécial, médecin bi, médecin traitant bi nga xam ne moo ko daan tàmm opéré, dafa demandé à ce que ñu andi ko ci cabinet boppam. Donc loolu moo tax ñu demandé, voilà, mu yóbbu ko ci cabinet, parce que foofu la tàmm opération bu mujj bi foofu la ko defee.
Ñu indi ko ci cabinet boppam.
Suñu sañoon aussi ñu jël ko yóbbu ko foofu, même su nekkee sous escorte jar na ko, mais l'essentiel est qu'on lui donne de bons soins, c'est tout ce qu'on demande.
Donc ñoo ko déggandoo moom Antoinette ci benn live bu Ousmane Sarr bokk nitu dëgg defoon, muy xamal sénégalais yi que situation wu Abdou Karim Gueye ci biir kaso bi mi ngi jël beneen ampleur. Du sàcc, du defkatu ñaawteef, mais dañu ne ñoom nañ ko bàyyi mu dem faju ji, donte dañ koy escorter yóbbu ko comme niñ koy defalee ñeneen ñi nga xam ne sàcc nañ fi alal ju baree bari, violé nañ fi ay xale yu ndaw, trafiqué nañ fi ay faux billets. Ñooñu noonu képp ku sa bëñ di métti sax sonal la, dañ lay yóbbu pavillon spécial wala ñu woo sa médecin. Donc sëgëm ñooñu lañ ko mën a defal, masama koo xam ni nee nañ liñ ko toppee mooy provocation à un attroupement armé, maanaam woote fipp ak ay ngànnaay, te loolu buñ ko seetee ba ci biir amul. Karim dafa ne ñëpp déglu nañ vidéo bi mu defoon, na jullit yépp xeex aay gi nga xamante nii aay nañ ko def julli mbooloo, joxe numéroom ne dañu daje ci benn bërëb def julli mbooloo. Moom loolu la doon xeex te loolu finalement fekk nañ ko ci. Donc par principe rek waroon nañ ko mën a bàyyi, d'autant plus que liñ ko jàppee woon la taxoon muy xeex, finalement nguur jël na ndogal fekk ci sénégalais yi ci bëgg-bëgg boobu noonu. Ñaareelu mbir bi ñu ne moom lañ koy toppee nee nañ mooy outrage à un agent, maanaam yëkkati ay kàddu wala tëkk koo xamante nii dafa bokk ci benn bànqaasu nguur. Parce que effectivement ci vidéo Abdou Karim Gueye bi dafa waxoon ki nga xam ni moo convoqué imam Léona Niassène bi, gars yi dañ ko waroon jàpp duma ko. D'accord, comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen vidéo bi, def na erreur de communication. Mais problème bi mooy ab doomi aadama biir Sénégal bokk ci nguuru Macky Sall wax na li gën a graaw li Abdou Karim Gueye waxoon te amul dara lu ko ci fekk. Yéen a ngi fàttaliku kaawu Penda Ba, sujet la boo xamante ni musuñ ci sax wax malgré buzz bi mu amoon. Waxuñ ci woon parce que ñun en tout cas personnellement lépp lu laaleeg xaajale wala boddi wante entre xeet dañ koy moytu. Sujet la yoo xamante ni duñ ko laal parce que réew mi ñun jàpp nañ ni ci mbooloo ak nawloo wante entre xeet, entre ñi nga xamante ni bokkuñ diine, maanaam musulman bi ak chrétien bi, ñooñu booloo doon benn déggoo, noonu la ñu mën a defaree réew mi, donte ku ci nekk dina am foo bokk. Mais lu tax ñu leen koy indilaat mooy suñu justice bi nga xamante ni moo tëj tey Abdou Karim Gueye, naka la gëmmee woon ay bëtam ci benn membre APR boo xamante nii waxoon na lu gën a garaaw fuuf te amul dara lu ko ci fekk, koo xam ni ay xeet la naroon jaxase muy Penda Ba, ndax lan politique. Yëkkati woon na fi lu gën a garaaw, saaga yi dañ ko nëbb ci vidéo bi.
Mooy kan? Olof mooy traître yu bon, jaam yu ubbi, xamuñu kenn ku dul seen bopp, ñu ubbi seen. Man maa ko wax, man maa ko wax, nëbbatuuma ci. Te ku partagé wul lii, Yàlla boo gisanteeg Seydina Muhammad. Yéen olof compté woo leen kenn lu dul seen ngeen compté. Man maa ko wax, bañuma ci kaso, bañuma ci rëbës, bañuma ci dara.
Yaakaar nañ ni yéen ñëpp yéen ngi fàttaliku ndaw si. Kii nii jógul woon rek offensé benn nit yem ci, waxul woon itam pour njariñu Sénégal. Faral Macky Sall moo taxoon mu saaga ab xeetu lëmm. Ñëpp métulu ko woon, même alpulaar yi nga xamante ni jotoon nañ ci, amul kenn koo xamante ni ñaawlu woo woon li mu wax. Parce que ñu mel ni moom dañuy taal ab réew, politique moo tax ñuy xaajale. Te en plus mu waxoon li muy wax ne sax partagé leen ko, maanaam moom nëbbatuwul woon. Suñu justice, maanaam suñu yoon, waroon ko jox correction bu mat sëkk, maanaam yar ko, ndax moom dafa naroon taal réew. Mais naka la ñu def? Dañ ko téye pour protéger ko. Jàpp ñu ko woon pour punir ko moom Penda Ba, mais dañ ko jàppoon pour aar ko. 10 fan lañ ko teg loxo, après bàyyiwaat ko, ndax lan? APR la bokk, ñoom la doon xeexal. Kon tey suñu justice bu tegee loxo Abdou Karim Gueye bi nga xam ni l'islam moo taxoon muy xeex, Sénégal moo taxoon mu yëkkati kàddu yi nga xamante ni jëbaloon na ko, ñu jàpp ko teg ci kawam ay daan, te moonte kàddu gi mu yëkkati ci benn agent kese la ko jëmale woon. Loolu teguñu ko fenn. Mais bu yemoon ci kaw Penda Ba rek mu neex, parce que dañ leen di joxe ay exemple yu wane ni suñu justice dafa am ñu mu yàpp ak ñoo xamante nii daf leen di beral loxo. Mais kenn ci leaderu APR bokk Benno Bokk Yaakaar muy Moustapha Cissé Lo yëkkati woon ne fi ay kàddu ba ñu dëgmal élection présidentielle yu 2019. Moom Moustapha Cissé Lo waxoon ni Ousmane Sonko waa MFDC ñoo ko ngemb, ñoo koy financé.
Sonko loo xamadi xamadi xam ne 3 at yi xaalis bi muy financé am na fu mu jóge fu leerul, c'est occulte. Sénégalais yi nag seen tàmm tàmm moo garaaw, lu bees dañ koo bëgg te duñ ko xool. Sonko fan la jóge, fan la jëm? Casamance la dem, rebelle yépp la woo, ñoom la defal añ dem.
Mais lii Moustapha Cissé Lo yëkkati woon moo gën a garaaw 100 000 yoon li Karim waxoon. Parce que lii tamit ay kàddu yu yéeme la yoo xam ni mën na indi jaxasoo ci biir réew, mën na indi boddi wante diggante ñi dëkk fii ak ñi dëkkul fii. Te ñëpp xam nañ conflit Casamance bi ni mu demee woon ba période bi ñuy toll, suñu borom yi ñu ciy suturaal lañ ci doon séntu lu bari amul. Mais Moustapha Cissé Lo ba mu waxoon li muy wax loo xam ni mérité woon na suñu way takk der yi convoqué ko, déglu ko, ne ko li nga wax fan nga ko teg, Mais amul dara lu ko fekk ci kàddu yi mu yëkkati woon. Ndax lan? Membre APR la, moo bokk ci ñi ko fondé. Donc yoon bi nga xamante nii fa lañ sukkandiku ba tëj Abdou Karim Gueye, yoon woowu moo tëddeewul njaaxaanaay, ndax daf fee nekkal yenn sénégalais yi ba bu ñu defee njuumte lu mu tuuti tuuti ñu dal seen kaw, nëbb leen jant bi. Mais am na yeneen sénégalais yoo xamante ni ñoom mën nañ wax seeni tuuxi duuna, sàcc li sénégalais yi bokk, def ay délits yi gën a garaaw ci biir réew mi, mais ñoom bu ñu tëddee seen xel day dal, dara du leen fekk ci jëf jooju ñu def. Lu tax ku ñu ne moo jiite réew mi la ñu àndal. Kon réew mi amul yoon bu tax ñu maintenir Abdou Karim Gueye ci prison bi boobaak léegi, te ñoom ñu ko tëj xëy na def nañ lu leen neex, mais mënuñu koo layal. Li tax mënuñu koo layal mooy am na ñuy jàppale nguur gi bokk ci ñoom wala ñu nekk seeni allié, ay intérêt politique tax ñu saaga askanu lëmm, ñàkk wormaal ay xeet. Loolee mënoon tal réew te amul dara loo xamante ni yoon teg na ko seen kaw lu dul protéger leen, aar leen. Léegi nag ñun lu tax mbirum Abdou Karim Gueye intéressé ñu mooy dañ fi gis ci biir réew mi ci wàllum histoire ay xeexkat yu nguur sàkkal pexe ba jël seen bakkan. Lu yàggul partagé woon nañ fi benn vidéo Diallo Diop di frère ci Omar Blondin Diop bi nga xam ni ci temps wu Senghor teg nañ ko loxo, tëj ko kaso, jël bakkanam ci biir kaso boobu noonu ñu ko dencoon Gorée. Li fi xewoon jamono jooju noonu moo fi nekk ba léegi, dara soppeekuwul. Ñun Afrique suñu réew yi ñi ko jiite duñu ay homme d'état. Homme d'état mooy ngay déglu di taataan bëgg-bëgg askan wi bu dee ni c'est légitime. Kuy jug ngir critiquer li jëmale réew mi kanam, nga déglu ko, xool loo ci mën a jàpp ngir changer mbir mi, maanaam jëmale réew mi kanam. Mais suñu réew yi boo jógee di xeexle askan wi, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi duñ la déglu, duñ la may nopp. Au contraire dañ lay def noonu. Seen objectif du nekk déglu la, mais dañ lay jéem a woo corrompre la pour que nga noppi, maanaam jënd sa baat. Bu sottiwul ñu yàq sa der pour que dootoo tekkeeti dara, maanaam yow dootoo waxati ci mbooloo, sénégalais yi weddi la. Bu loolee échoué ñu làkk la jant bi, maanaam tëj la. Boo dëgëree bopp nag ñu ray la mu jeex benn yoon. Moo tax kaw Abdou Karim Gueye bi ñu am ci njàqare bu rëy, ndax benn ci Tunkara la ñu njëkkoon jaar pour corrompre ko mu bañ. Jël nañ benn ndaw su jigéen joo xamante nii soxnaam la woon, ne ko demal nga témoigner ci benn rajo, yàq deram. Yéen ñëpp déggoon ngeen histoire bi ni mu demee woon. Ñu gis ni gannaaw loolu terewul sénégalais yaa ngi koy gëm, di ko déglu, di ko may nopp. Feebar na fi ci circonstance yoo xamante nii ba tey kenn xamul, mu xaw a am tan, ñu profité ci benn intervention bu mu def, tëj ko, xañ ko mu faju, parce que dégg ngeen li Antoinette wax, dañ ko war a opérer. Cela veut dire que bu ñu jugul ci ay mbiram dinañ xëy bés ni maara day taali, ñaanuñu ko Yàlla. Te bu boobaa nag Sénégal dina ñàkk benn ci ay soldats am yoo xamante nii ñoom askan wi kese moo leen ñor. Tey amul benn xeex ci Sénégal boo xamante nii gisuñu ci Karim ku waxal Yàlla. Kaaw Imam Alioune Badara Ndao, Charlie Hebdo, injustice, pétrole ak gaz, noot gi ñu France di noot ak bi France bëggee aayi muuru ci école am yi nga xam ne ñoo nekk suñu biir réew yi, mën nañ fi lim du jeex combat yi nga xamante ni moom Karim daf ci sacrifié ngir Sénégal. Ñu gis ni tey nag dafa mel ni ku ñu seetaan, nguur gi daf ko bëgg a sacrifié, te askan wi ñu ci bari ci askan wi toog di seetaan. Ndax lan? Ba muy wax xëy na gis nañ seen bopp ci wax ji. Am na ñoo xamante ni yenn ci ay kàddu yu mu yëkkati woon neexu leen, mais ñëppay juum, juum na ci communication, loolu dañ koy approuvé, dañ koy nangu. Mais nañu fàttali li mu jot a xeexal Sénégal, fàttali li mu sacrifié yépp ngir réew mi, au moins fi mu nekk mu sentir que ni sénégalais ya taxoon muy jóg di xeex seetaanuñ ko, bàyyiwuñ ko. Donc jàpp nañ ni tey combat bi dëgg-dëgg loolu la, parce que dëgg la bu doon ni dañ ko tëj ci benn fait bu grave, maanaam mu def crime wala mu def délit wala mu sàcc alalu askan wi wala muy trafiquer faux billets, amaana dinañ mën a comprendre. Mais koo xamante ni def loolu lépp ñu jël ko tëj ko comme benn délinquant te mi ngi feebar, nekk ci situation boo xamante ni buñ ci teelul jug amaana fi mu mujj du neex. Donc baax na ku ci nekk ñaawlu ko, yuuxu ko fépp, nit ñi dégg ko, ñu jël en témoin ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, jël en témoin ñi nga xam ne ñooy opinion internationale bi, ba ñu xam ne ëllëg lépp lu xew nguur gi ñooy responsable. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy askan wi bu ñu nekk ay complice, nekk complice mooy ne pat pataaral toog di seetaan mbir mi, parce que kenn xamul fa la nar a mujj. Vidéo tay bi nag dañ koy jeexal ak suñu concept bi nga xamante nii li ko tax a jóg mooy promouvoir gratuitement créativité jeunes sénégalais yi. Parce que ni mu amee ci réew mi ay jeunes yu yaafuus comme ay Qnet, Chance wala Crowd1 bi nga xamante ni suñu vidéo bi weesu def nañ taxaw seetlu ci ñoom, ñoo xam ni foog nañ ni ñoo gën a muus ñëpp, ay yambar, ay dóorkat international, duñu créer dara, naxaate moo leen tax a jóg, bëgg a def ci bopp jeunes yi que ni xaalis kenn du ko liggéey, xaalis da ngay toog fi nga toog muy ñëw. Ni mu amee dóorkat yooyu noonu, ay arnaqueur international, noonu la amee ci beneen wet ay jeunes yu créatif te soxla ku leen promouvoir, ku leen xamle, ay jeunes yoo xamante ni ñoom dañuy inspiré wu, maanaam dañuy xool li nga xam ne mooy jafe-jafe sénégalais yi, di ci inspiré wu, di ci créer ay solution.
Ñenn ci jeunes sénégalais yooyu noonu di ay étudiants yu nekk École supérieure polytechnique bu Dakar, spécialisé wu ci li nga xam ne mooy génie informatique ak gestion des entreprises. Ñoom dañu créer benn site tuddee ko freedocteur.com. Après daañu ko partager suñu page Facebook, muy site boo xamante ni dafa spécialisé wu ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam yombal sénégalais yi seen faj, waaye itam dimbali ñi nga xam ne ñooy fajkat yi muy docteurs yi. Li gën a am solo nag ci site bi mooy yow mi nga xam ne da ngay faju, da ngay am possibilité ak site bi ibbi compte, te boo ibbee compte ba pare di nga am possibilité également jokkoo ak médecin en ligne, maanaam ci biir site bi ngay jokkoo ak médecin bi, jël say rendez-vous, yenn documents médicaux yi, moo xam ay analyse wala ay ordonnance ak lu mënti doon, di nga ko mën di recevoir ci sa compte bi nga xam ne yaa ngi koy ibbi ci biir site bi, wala envoyé ko sa médecin. Lépp ci biir plateforme bi nga xam ne mooy freedocteur.com lay xewee. Mais beneen mbir bi ci gën a am solo ci site bi mooy yow mi nga xam ni docteur nga, maanaam da ngay faj, yow également di nga mën a gérer say rendez-vous ak say patients, maanaam da ngay ibbi compte boo xam ni da ngay jokkoo ak ñoom ñi ngay faj régulièrement, di échanger ak ñoom yenn documents médicaux yi. En plus di nga mën di leen bindal ordonnance sans que ñoom patients yi di déplacé wu. Ngay mën aussi di def say facturation. Donc freedocteur.com benn site la boo xamante nii moo xam ki ñuy faj ak docteur bi nga xam ne mooy taxaw ay patient am, ñoom ñëpp la amal njariñ. Ci description vidéo bi def nañ lien wu site bi, seen chaîne YouTube, maanaam ngeen dem xool li ñuy def ak seeni contact pour ñi nga xam ne bëgg nañ jokkoo ak ñoom, moo xam ay information supplémentaire wala collaborer ak ñoom, pourquoi pas financement. Loolu lépp def nañ ko ci description vidéo bi. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.